نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tàmbaliwaat téere baay bu barke bi muy Kaashiful Albaas an faydatil xatmi Abil Abbas. Ñi ngi siñ dar soog 11 ci buntam ñetteel ci Kaashif, ci bunt bi nga xam ne mooy wax ci lu jëm ci zikkar mbooloo ak xememloo jàngaar xuraan ak daje di jàngaar xuraan. Mu ne wa fil azkar lil allaamati an-Nawawi radiallahu anhu, i'lam annahu kama sayustaabu zikri yustaabu aljulusu fi ilqi ahlihi. Mais wa fil azkaar, ñëw na ci téere bi ñuy wax azkar lil allaama an-Nawawi, lil allaama ñeel fóode an-Nawawi, imaam Nawawi radiallahu anhu, Yàlla na Yàlla gërëm ko. Mi ne i'lam, xamal, annahu naka lay mbir tey mbir, kama yustahabu naka ñu soppee azikru zikar, yustahabu lañ soppee ba tey aljulusu toog zikar. Niñ ko soppee noonu it lañ soppee toog ci ñi nga xam ne ñooñu zikkar lañ di zikkar, nga toog ak ñoom di zikkar, loolu tamit dañ koo sopp. Waqad tazaharat, feeñ na, feeñ lant na adillatun ay tegtal ala zalika ci loolu. Am na ay gëñloo ngir tuumaal leen ci li ngeen def, déedéet, gëñuma ngir tuumaal leen. Walakinahu, waaye lu fi nekk, ataani dikkal na ma Jibrilu Jibril, fa axbarani mu solooma ne anna Allah naka Yàlla taala ma ko yu bàyyi def na puukare bikum ci yéen almalaikata malaaka yi. Mi ne gëñloowuma leen ndax ngir tuumaal leen, waaye Jibril moo wàcc léegi solooma ne Yàlla ma ngi leen di puukarewee cag malaaka mi. Xam nga Yàlla mi ngi leen di puukaree ci malaaka yi. Yàlla ba mu bëggee bind malaaka, bind doomu malaaka yi, def nañ ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, ndax da ngay def ci suuf si ñoo xam ne dañuy yàq suuf di rayante. Waaye nag bu fekkee dem na ba nga xam ne bindee jaami Yàlla yooyu ñoo toog di zikkar, Yàlla dafay kontaan, wax malaaka yi ne leen: gis ngeen ñi nga waxoon ne bu ma leen bindee dañuy yàq suuf, gis ngeen dañuy def ci suuf, ñi ngay tudd Yàlla, ñu ngi may sant. Moo tax mi ne walakin waaye lu fi ne ataani dikkal na ma Jibrilu Jibril, fa axbarani mu soloma anna Allah naka Yàlla taala kawe na yu bàyyi def na puukare bi kum ci yéen almalaayikati malaaka yi. Wa raway naa solo nañ fi saxiix Muslim, jëlee ci saxiix Muslim aydan ba tey, an Abi Saïd al-Xudri, jëlee ci Abi Saïd al-Xudri radiallahu anhu wa Abi Hurayrata radiallahu anhuma, anhuma naka ñoom ñaar ñooñu muy Abi Saïd al-Xudri ak Abi Hurayrata radiallahu anhuma, annahuma naka ñoom ñaar ñooñu shuhada seede nañ ala rasulillahi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, annahu naka moom xaala wax na, ñoom ñaar muy Abi Hurayrata ak Abi Saïd al-Xudri, ñoom ñoo seede xadis bi jëlee ko ci yonent bi sala ñu ne yonent bi wax na bés na wax na ne laa yaqudu du jékki qawmun aw nit yadkuruuna ñuy tudd laaha Yàlla taala mu kawe mi, illaa xafathum ndere wër na leen almalaikatu malaaka yi, wa xashiyatuhum te muur na leen arrahmatu yërmande, wa nazalat te wàccee na alayhim ci ñoom ci seen kaw as sakinatu dal, wa zakarahum tam tudd leen laaha Yàlla taala kawe na fii man indahu ca ña nekk ci moom.
Abu Hurayra, Abi Saïd al Xudri wax nañ ne yonent bi nee na Yàlla mi ne aw nit duñ toog di tudd Yàlla lu dul malaaka yi ñëw nañ wër leen ba pare muur leen ak yërmande Yàlla, wàccee ci ñoom dal, dégg nga, wàccee ci ñoom dal, te Yàlla dana leen tudd ci boppam, te Yàlla dana leen tudd ci, maanaam Yàlla dana kontaan ci ñoom rek. Mbooloo moo xam ne dajee nañ ci zikkar rek, malaaka yi danañ ñëw wër leen, wàccee yërmande Yàlla ci ñoom, wàccee dal ci ñoom. Intaha minhu bi lafdihi. Wa qaala wana Cheikhu Zarruq radiallahu anhu fi tasis al qawaid, ci téere bañ tuddee tasis al qawaid li itaai al xikam, mu joxe ci ay xikam fil humumi ci matale nga xam ne laa yaqda, du jeex bi jaryaani yi ci dawalam, fil xusuusi ci jagleel, fa tëjja def na sàkku fil xaas ci jagle ak dalili tegtal yaqussuhu boo xam ne daf na jagle ko, xatta yataxassasu ba jagle bii ci moom. Wa min zalika bokk na ci loolu nga xam ne Zarruq wax na ko ci tasis al qawaid, muy yoo xam ne ay xikam yoo xam ne joxe na ko ci matale yoo xam ne buñ doon ay jagleelam kenn mënu ko dawal. Wa min zalika bokk na ci la aljahru biral bi zikri ci zikar wa duwaa ak ñaan. Bokk na ci yooyu mu indi ci téere boobu mooy biral zikar, wax zikar di biral ci kaw laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ak tamit ak ñaan, ñaan ci kaw, indi na ci ay tegtal. Fa dalilu tegtalam ci zikar moom mooy li Yàlla wax yonent bi ne man zakara nii, képp koo xam ne tudd na ma fii mala in ci mbooloo, zakartuhu ma tudd ko fii mala in ci mbooloo xayrin bu gën minhu ci moom. Muy xadis ba dawe woon daweete. Yàlla nee na ku ma tudd ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloo moom ma tuddee. Nam dawee woon la ci jiitu mooy ku ma tudd ci boppam ma tudd ko sama bopp, ku ma tudd ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloo ma tudd. Wa qiila wax na min adillati bokk na ci tegtal yi ba tey, ci tegtal yi mbooloo jikkar ci biral ci mbooloo, ni Yàlla waxoon gaay ne ka zikrukum ni ki tudd seen abaakum ay baay seen, aw ashadd wala lu gën a tat zikran ci tudd. Mooy xam nga njëkk lislaam di ñëw, arab yi dañ daan dajee ci minan fa ku nekk, ñii di woy ay xasida, ñii di nangam, sama baay mooy nangam, sama baay mooy nangam, sama baay mooy nangam. Alquran na ba mu ñëwee ne ni ngeen tudd Yàlla comme na seen baay doon tuddee Yàlla wala lu ko gën a tat, wala lu ko gën a tat. Waaw, ne loolu aaya alquran boobu dafay dëggal ne zikkar ci mbooloo dara nekkul ci. Wa qaala wax ne Ibnu Abbas radiallahu anhu mi ne maa kuntu nekkuma aarifu du xam insiraafa naasi soppandikoog nit ñi min asalaati tukkee koo ci julli ala ahdi rasulillahi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam illa bi zikri ndere ci tudd, ndere ci zikkar. Ibnu Abbas nee na xawma maanaam lu ma daan xamal ne nit ñi pare nañ ci julli rek ci jamono yonent bi mooy ma dégg leen ñuy tudd Yàlla. Waaw, bu ma déggee ñuy tudd Yàlla rek ci lay xam ne julli nañ ba pare. Wala xawma woon nit ñi buñ jugee koon ci zikkar ci jamono yonent bi lan la ñuy def, defuñ dara loolu zikkar rek lañ daan def. Buñ julliaan ba pare rek zikkar lañ ciy teg. Rawaawu solo na loolu al Buxaari yu, Buxaari moo ko solo. Wal jahru biral fi zikril iidi, ci zikkari iid, mooy ñi def iid yi, tabaski ak korite, fii duburi salawaat yi ci gannaaw julli juróom, wa bi saxuuri ak ci frontières yi, wa fil asfaari ak ci tukki yi. Maanaam ñoom dañ daan tudd Yàlla, mooy ñoom saxaaba yi dañ daan biral di tudd Yàlla ci iid. Wal jahru dañ daan biral fi zikri iidi, mooy ci tudd Yàlla ci iid, tabaski korite dañ daan biral di tudd Yàlla lu bari. Ak ci gannaaw julli juróomi, buñ jullee waan salawaatul xamsi ba pare seen julli, buñ jullee tisbaar dañuy zikkar, buñ jullee takusaan dañuy zikkar, buñ jullee suba dañuy zikkar, buñ jullee timis dañuy zikkar, buñ jullee gee dañuy zikkar. Noonu dañ ko daan def. Même tamit ci frontière yi nga xam ne fa la dëkk yi daan am foofu, saxaaba ya fa nekkoon, nga xam ne ñooy garde yoon yi foofu, dañ daan zikkar. Waaw, buñ nekkaan ci tukki dañ daan zikkar. Xatta qaala ba wax bés Alayhi salaatu wasalaam, ba bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne leen: arba'u, maanaam digg doomu leen, ala anfusikum, ci bopp seen, na ngeen digg doomu ci li ngeen zikkar. Laa tad'uuna, xoowu leen, asamma, aji tëx, wala ghaiban, du caageen aji fàddu. Oo leen ku tëx, oo leen ku fàddu, mooy na ngeen ko digg doomu rek zikkar ci, jarul ngeen yuuxu yuuxu ba ci kaw, ndax ki ngeen ni oo mi ngi leen di dégg. Kon loolu dafay biral, dafay wane ne saxaaba yi dañ daan tudd Yàlla ci kaw, di wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Waqad jahara, biral na, annabi, yonent bi, alayhi, Yàlla nekk moom, asalaatu julli, wasalaam ak mucc. Biral na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi azkaarin, ci ay azkaar, wa adiyatin, ak i ay ñaan, jammatun, yu bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mawatinin, ci barab, jammatun, jammatin yu bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri na ay ñaan yoo xam ne ak ay azkaar yoo xam ne ci barab yu bëri dañoo gis mu koy biral. Wa kadalika noonu assalaf, ñi nga xam ne ñoo jiitu, muy salaf saalih. Wa saxa, wér na, qawluhu, waxam ji, jawaaban di tontu, jawaaban di tontu, li ahlil xandax, ñeel waa xandax. Waa xandax, keroog xandax mooy xare bi gën a métti ci lislaam, muy laxzaab. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: allahuma, yow Yàlla, laa xayra, déet yiw, illaa xayrul axirati, ndere yiw yi àllaaxira. Benn yiw amul lu dul yiw ak àllaaxira. Faxfir, Yàlla nga baal, lil ansaari, ñeel waa lansaar, wal muhaajirati, ak waa ak muhaajirina yi, Yàlla nga leen baal. Keroog xandax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan. Wa kullu haadi, képp ci lii nag, daalatun, tegtal la, alal jahri, ci biral, wal jamii, ak boole. Lii nag dafay tegtal ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na Yàlla di biral, biral na kon ñaan yi muy def, askaar yeeg yépp biral na ko, ndax ñaan gi ca kaw la ko waxoon. Laakin li fi nekk fii qadaaya, nekk na ci àtte, xaasatan, ba di buñ jagle, yekkuunu, dana nekk, wujuda, ak amam, mustanadan, di luñ wéer, ilaa dalilin, jëm ci tegtal. Kon lii luñ wéer la jëm ci tegtal, ihtimaali, ngir gàtt, ngir jamtal, xasra, ak gàttam, ak gàttal, alaamaa, ci la nga xam ne waqaatu, tàbbi na fii ci moom. Wa kawnuha, ak nekk, maqsudatun, li luñ jagle, li xayriha, ñeel, laa li zaatiha, caageen bànneexu. Kon fa lazima, dafa dana war tamhiidu aslul axar, nga laytaal ak cosaan ak leneen. Ila buntu boobu jeex. Mi ne wa fii Ixya, ñëw na ci téere bi tudd Ixya Ulumuddin, lil imaam, ñeel imaam Abil Hamid al Ghazali, Ghazali, téere Ghazali, xaala wax na, mi ne xaala wax na Rasulullah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: maa qaada, jékkiwut, mooy toogut, xawmun, aw nit, maqaadan, tooguwaay, lam yadkuru, tudduñ, laaha, Yàlla, subhaanahu, tudd na ma sellam, wa taala, kawe na, fii ci moom, walam yusallu, te julliwuñ, ala nabi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, illaa kaana, ndere nekk na, alayhim, ci ñoom, asratan, ak perte, yowmal qiyaamati, fa pencam Yàlla. Imaam Ghazali wax na, radiallahu anhu, mi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ay nit duñ toog ci jotaay, bañ toogee jotaay tudduñ Yàlla, julliwuñ ci yonent bi, lu dul loolu dana nekk perte, dana nekk perte ci yowmal xiyaamati. Maanaam loo ciy déggee mooy mbooloo buñ toogee war nañoo bari di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo buñ toogee war nañoo toog tamit du tudd Yàlla. Lu ko mooy buñ ko deful, ëllëg loolu dana nekk perte ci ñoom ci penc Yàlla. Wa qaala, wax na Daawuda alayhi salaatu wasalaam, yonent Yàlla Daawuda mu ne: ilaahi, yow Yàlla, iza raaytani, ndem gis nga ma, ujaawizu, may jéggi, majalis zakirina, jotaay zikari, jëm fan, ila majalis gaafilina, jëm ci jotaay ñu sàggani, faksir, dammal, rijli, tàng sama, dunahum, yées la. Yow Yàlla, heure boo ma gisee may jéggi jotaay zikari dem ci jotaay ñi nga xam ne ñoo sàggane Yàlla, yow Yàlla na nga damm sama tànk bi walis ñooñu, maanaam bu ma fa àgg. Heure bu ma jugee rek di doxee ci loo xam ne dem ci jotaay yoo xam jotaay caaxaan la rek, dammal sama tànk. Waaw, yonent Yàlla Daawuda moo wax noonu. Ndax fa inna laka, naka ñeel na la, ni'matun, xéewal, tan amu, da nga xéewalee, bihaa, ci moom, alay, ci man. Ndax yow yaa ma xéewale xéewal gi ma def. Kon heure boo ma gisee may jugee ci jotaay May jéggi jotaay zikkar yi jëm ci jotaay foy rek dammal sama tànk. Waaw, moom yonent Yàlla Daawuda moom moo daal ñoom rek. Wa qaala, wax na sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax na ne al majlisu saalixu, al majlisu jotaay, as saalixu bay aji yiw, maanaam al majlisu saalixu jotaay bu yiw, yu kaffiru dafay kaafara anil mumini ci aji gëm alfay alfi majlisin 2000 junne ci jotaay min majalisi suuyi ci jotaay yu ñaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jotaay bu yiw, jotaay bu yiw, nga dem toog ci benn jotaay bu yiw, dafay kaafara 2000 junne ci jotaay yu ñaaw yoo xam ne toogoon nga ko. Benn jotaay bu baax rek mën naa kaafara 2000 junne junne ci yoo xam ne jotaay yu bon la woon toog nga ko. Benn jotaay bu baax rek. Kon nag dem di toog ci jotaay yi baax na, ndax am na nit ñoo xam ne laa yasqa bihim jalisuhum. Wa qaala, wax na Abu Hurayrata radiallahu anhu. Abu Hurayrata wax na radiallahu, Yàlla na Yàlla gërëm anu ci ma, inna ahla sama, naka ñooñ asamaan, la yataraauuna dañuy gis buyuta ahlil ardi néegi ñooñ suuf, allati ya nga xam ne yuskaru daneen tudd fiihaa ci moom ismallahi turi Yàlla taala mu kaw mi, kama taraa naka lay gisee an nujuuma biddiw ci asamaan. Abu Hurayrata wax na ne yonent bi wax na ne ñooñ asamaan, maanaam ñi nga xam ne ñoo dëkkee ca kaw asamaan, dañuy gis néegi yi nekk ci suuf, néeg yi nga xam ne seen borom ñi ngay tudd Yàlla, dañ leen di gis. Comme ñi nekk ci suuf ni ñuy séenee biddiwee ci asamaan, ña nekk ci kaw tamit noonu la ñuy séenee néeg yi nga xam ne ñu ngi fay tudd Yàlla. Noonu la ñuy séenee it kër yoo xam ne ñu ngi fay tudd Yàlla. Noonu tamit ngay déggee, noonu la ñuy déggee, noonu la ñuy séenee bépp jotaay boo xam ne def nañ ko ci mbedd yi di tudd Yàlla. Fu ñu mën a tuddee Yàlla ñoom dañ koy seen. Waaw, kon moo tax di tudd, di bëri looy tudd Yàlla si sa néeg, loolu bëri na, ndax ñooñu asamaan dañ koy seen. Wa qaala, wax na Sufyaan Ibnu Uyaynata rahimahullah, Yàlla na Yàlla yërëm ko, mi ne iza jtamaa, ndem booloo na qawmun aw nit, yadkuruna ñuy tudd laa Yàlla taala mu kawe mi, ay nit buñ dajee di tudd Yàlla, i'tazal dafay beru a cheytaan cheytaan wa dunya ak àddina. Heure boo xamee ne nit ñi dajee nañ di tudd Yàlla rek, seytaane ak àddina dañuy daw sori. Fa yaqulu, daal di wax a cheytaan cheytaan li dunya ñeel àddina ko ne ko alaa tarina, kanaa gisoo maa yasnauna la ñuy gaa yi jëf, kanaa gisoo ñii lu ñuy jëf? Fa yaqulu, fa taqul, daal di wax dunya àddina daawum bàyyi leen, fa innahum naka ñoom ida tafaqu ndem dëppoo nañ, uxidat ma jàpp bi anaaqihim cig loos seen ilayka jëm ci yow. Bàyyi leen rek, buñ bàyyi lii ñu nekk rek ma dëngalaat seen dox mu jëm. Kon loo ci déggee mooy foog jaam bi, fekk jaam bi mi ngi dëkk di tudd Yàlla, seytaane ak àddina du ko mënal dara. Waaye bu demee ba nga xam ne bàyyi naa tudd Yàlla, bàyyi naa tudd Yàlla, bàyyi naa dem ci géew yi di tudd Yàlla rek, seytaane daf koy, àddina daf koy jël ommataat ko rek joxaat ko seytaane. Wa an Abi Hurayrata radiallahu anhu, jëlee nañ ci Abi Hurayrata, Yàlla na Yàlla gërëm ko, taala ka anu ci moom, andoo na ko moom mi ne daqala dugg na asuuq marché, ca marché Medina bi xam naa la ci jublu. Wa qaala mu wax ba mu fa duggee mi ne araakum gis naa leen haa hunaa fii de, yéen de gis naa leen yéen a ngi fii. Te wa miraasu rasulillahi, miraasam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yu qassamu ñi ngi koy séddale fil masjidi ca jàkk ja. Ah, yéen ñëpp ngi fii, maa ngi leen gis fii, yéen a ngi te yéen ña ngay séddale miraasam yonent bi, ña ngi koy séddale ca jàkkam ja. Gis nga commerçant nu mu bëggee xaalis. Fa zahaba daal di dem annaas ñi ilal masjid ci jàkk, ñëpp bàyyi seen jaay yi ñu doon jaay lépp, bàyyi ko rek dem fële ca jàkk ja. Wa taraku ñu bàyyi asuuq marché bi, ñu bàyyi marché bi daw dem ci jàkk ji. Bañ demee fa lem yaroo gisuñ miraasan lu ñuy séddale, gisuñ miraas lañ ko tegoon, maanaam gisuñ ko. Fa qaalu ñu wax bañ dëppee nag ñëw ne ko yaa Aba Hurayrata, yow Aba Hurayra, maara ay naa ñin de gisuñ miraasan miraas yu xasum boo xam ne def na séddale ko, yu xasamu boo xam ne def na séddale ko fil masjidi ci jàkk ja. Ah, Aba Hurayra, ñun de dem nañ ci jàkk ja waaye gisuñ fa dara lu ñu séddale. Xaala mu wax ne fa maa zaara aytum, ana lan ngeen fa gis? Xaalu ñoo ko ay naa gis nañ xawman aw nit yadkuruna ñi ngi tudd laaha Yàlla azza wa jalla. Ñi gisaat fa ay nit yoo xam ne wa yaqra'una ña ngay jàng alquran alquran. Ñii daal lañ fi gis, gis nañ mbooloo mais ñi ngay tudd Yàlla, Mbooloo mee ñi ngay jàng alquran. Qaala, wax Abu Hurayra, fa dalika, loolu miraasu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy noon doog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek la ñu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Intaha, jeena minu bi lafzi. Qaala, wax na saaxibu rimaax, mooy Cheikh Umarul Fuuti radiallahu anhu, bàyyi tuddee xawaari tariqati. Qaala, wax na fii kashfil qanaa, ci téere bi ñu naan wax kashfil qanaa. Wa suila, laaj na ak Jalaalu Suyuti, Jalaalu Suyuti rahimahullah, yàlla na Yàlla yërëm ko taala, amma taaduhu, ana lan la baaxoo woon as-suufiya, sufiyanke yi, min aqdi alqi zikri, ci fas seen géewi zikkar yi, wal jahri, ak biral bi ci moom, fil masajidi, ci jàkk yi, wa rafu sawti, ak yëkkatiku seen baat bi tahlili, ci wax laa ilaha illa. Hal zalika, ndax loolu sufiyanke yi daan def, di géew di def ay zikkar, di biral tudd Yàlla ci jàkk yi, yëkkati seen baat di wax laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa ci biir jàkk yi, hal zalika, ndax loolu makruhun, luñ sib la am laa? Loolu dañ koo sib wala sibuñ ko? Fa ajaaba, mu tontu moom Jalaalu Suyuti ne bi annahu, naka loolu, laa karahata, déet ak sibel, fi shay'in, ci dara, min zalika, ci loolu. Mi ne loolu sibuñ ko, dara nekku ci, ndaxte waqad warada, ron na ahadisun, ay xadis tuqdaa yoo xam ne daf ne atte, daf ne sàkku istihbaabal jahri, ci sopp biral bi zikri, tudd Yàlla. Am na ay xadis yoo xam ne yu bari wàcc na ci sopp ñiy biral ci tudd Yàlla. Wa ahadisun, ak xadis yoo xam ne taqtadi, def na sàkku istihbaaba israar, sopp ak yelu bi zalika, ci loolu. Am na xadis yoo xam ne wàcc nañ ne sopp nañ ñiy tudd Yàlla di ko biral. Noonu tamit am na ay xadis yoo xam ne wàcc na ne sopp nañ ñiy tudd Yàlla di ko wax nànk, di ko biral te bañ ko def ci kaw. Kon kay dara nekku ci, ndax xadis bi wàcc na sopp lii, xadis bi wàcc na sopp lii. Boo ci roy rek Yàlla mën laa dimbali, ndax man ku sëriñ bi bu waxee lii ne lii laa jël, kii ne nii, boo ci roy rek baax na, ndax lépp ci yonent bi la jógee. Te borom xam-xam, man qallida aliman laqiya Allaha saliman, képp koo xam ne roy na borom xam-xam, boo dajeeg Yàlla rek da nga mucc. Booy biral di biral di biral ba dee ci. Ah, bu waxee nga ne gis nañ ay xadis yoo xam ne wàcc nañ ci wax loolu, te ci sëriñ bi laa ko déglu. Booy yelu, boo yelu, boo yelu ba dee wax lii rek, kon dara nekk ci ñaari baax. Mi ne wal jamu, booloo, baynahuma, diggante si ñoom ñaar, anna zalika, na ko noonu, yaxtalifu, def na wuute, bi ixtilaafi axwaali, ci wuuteeg xaali, wala ashxaasi, ak jëmm yi, kama jamaa, comme nu mu boolee an nawi. Maanaam loolu, maanaam booloo gi ñu leen boolee seen diggante ñoom ñaar, comme ni nga xam ne moo uutee jëm. Su fekkee ne jëmm yi dañoo teew, jëmm yi bëgg biral, ñoom nañ biral, ñi bëgg yelu nañ def yelu rek. Waaw, ñi bëggee biral nañ biral, ñi bëgg yelu nañ yelu rek. Waaw, comme ni ko Nawawi waxee, bi zalik, ci loolu, bayna al ahadis yi, ci diggante ay xadis, alwaaridati, ajrot, istihbaabi, ci sopp, aljahr. Am na xadis yoo xam ne wàcc na ne nañ leen biral, bi qiraati al quran, ci biral jàng al quran ci kaw, wala ahadis, ak xadis, alwaaridati ajrot, bi istihbaabil israari, ci sopp yelu bihaa, ci moom. Am na xadis wàcc ne sopp nañ ñi jàng alquran ca kaw, sopp nañ ñi jàng alquran ci suuf. Seydina Abubakar bu daan jàng, daf daan jàng nànk, ci suuf la daan jàng. Omar nag bu daan jàng, dafay jàng ca kaw a kaw, kaw a kaw. Yonent bi bés guddi rek mu romb leen, dégg leen ñoom ñaar ñëpp ñu ngi naafi la, kii mi ngi wax ci suuf, kii mi ngi wax ci kaw. Bañ xëyee mu ñëw laaja ne: Abubakar, romb naa la biig, yaa ngi naafi la di wax ci suuf, ngay wax ci suuf. Omar, yow romb naa la ngay wax ci kaw. Abubakar ne ko: Waaw, li tax may wax ci suuf, ki may wax dégg na ma, moo tax may wax ci suuf. Omar ne dama, yonent bi ne ko: Li tax ngay biral ci kaw? Mi ne ko: Dama koy def ngir dàq seytaane ak dàq gémmentu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Abubakar: Yëkkatil sa baat tuuti. Omar, wàññil sa baat. Abubakar, yëkkatil sa baat tuuti. Omar, wàññil sa baat. Waaw, kon loolu mën nañ cee jëlee tamit ne biral baax na, waaye li ci gën mooy digg doomu. Qaala, wax na, wa min kalaami Seydi Alil Alxawaasi radiallahu anhu, Mi ne yanbaghi dana jaadu lil muridi ñeel taalibe an yadkura mu tudd Yàlla bi quwwatin ci kattan taamatin bu mat maal jahri ànd ak biral. Maanaam jaadu na ci taalibe bi muy tudd Yàlla, mooy aji namm Yàlla ji rek. Bu ñu waxee murid mooy ki namm Yàlla. Muy tudd Yàlla ci kattanam gu mat ànd ak biral, muy wax ca kaw. Waaw. Fa innahu naka moom wax ci kaw biral ashaddu moo gën a taasiran ci jeexital. Fii jamci shattaati qalbi ci booloo tàqalikoo xolam. Maanaam li tàqalikoo ci xol bi yëpp. Buy wax laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, loolu yëpp boobaa li tasaaroo woon yëpp mën na koo dajale buy wax, buy zikkar ci kaw. Wa yanbaghi def na jaar lawu ñal ko aydan ba tey an yazkura mu tudd maa jamaatin ànd ak mbooloo. War na tamit ci taalibe ba tey muy tudd Yàlla ànd ak mbooloo. Ndax fa inna zikral jamaati naka tudd Yàlla ak mbooloo aktharu moo ëpp taathiran jeexital fi rafil ujubi ci yëkkati kiiraay. Waaw, gis nga mbooloo koo xam ne dem na kiiraayam dara mënu cee dagg. Mbooloo wëral ko di ko zikkaral, di ko zikkaral, di ko zikkaral. Loolu dana dem ba nga xam ne kiiraay gi nekkoon ci moom dana dañ. Li kawnil xaqi ngir nekk ak Yàlla taala mu kawe mi. Shaba nuru na alquluba xol yi bil xijaari ci doj. Yàlla nuru na ne xol yi ak doj. Dégg nga? Comme ni nga ko waxee saaru Baqara. Wa maalum nun xam anna alxajara naka doj nag laa yankasiru du damm illa bi quwatin, illa bi quwati jamaatin, dara ci kàttanal mbooloo. Doj buñ ko dajale woon fii bëgg koo toj. Doj bu rëy rëy kenn nit mënu koo toj. Wala bu ko naree toj dana sonn, dana ci def ay diir bu yàgg-yàgg. Waaye fekkee mbooloo mi yëpp dajee nañ, ku nekk yore sa dóorukaay di dóor, di dóor, bu yàggee rek doj bi dafay mujj nekk gannoos. Dafay mujj see. Waaw. Kon nag loolu moo tax noonu tamit, parce que kazalika nag noonu xasaawatul qalbi woo xol. Laa tazulu dañ illa bi zikri jamaatin dara ci tudd ak mbooloo. Mujtamiina ñi di way booloo ala qalbin waxidin, ala qalbin ci xol waxidin ba di benn. Loolu moo tax mbooloo bu ñuy zikkar tamit, dajaloo di zikkar, su boobaa xol bu wow, xol bu wow, xol boo xam dafa dem ba wow xong, dara mënu koo toj. Dindi kiiraay gu nekkoon ci moom, dara mënu ko lu dul mbooloo dajee di zikkar, di zikkar, di zikkar. Li anna quwwatal jamaata naka kàttanal mbooloo ashaddu moo gën a tat min quwwati shaxsin ci kàttanal jëm waaxidin bay benn. Ndax ma kàttanal mbooloo moo ëpp kàttanal kenn nit. Waaw. Ñaar moo mën benn. Ñett moo mën ñaar. Ñeent moo mën ñett. Mbooloo nu mu gën a bëree rek noonu. Wa amma min xaytu sawaabu, foo xam ne nag daneen ko yool. Foo xam ne nag daneen ko yool, fa kullun képp ci ñoom la wu ñeel leen sawaabu nafsi yoola boppam. Mbooloo nag yëpp buñ dajee di zikkar, ku nekk rek daneen ko jox yoola boppam. Dégg nga? Waaw. Maanaam ku nekk dañ ko jox yoola boppam, tudd Yàlla ba pare. Wa sawaabu samaai rufqati yi, te dana am ak yoolab déglug àndandooram. Moom dafay am ñaari yool. Yoolab boppam bi muy tuddee Yàlla dana ko am, ak yoolab kan? Ak yoolab mbooloo mi nga xam ne mi ngi leen di dégg. Xultu ma wax, wa mu ba bàyyi ne na wa muraadul qawmi, nami nami góor yi daal. Wa nadaruhum seen xooluwaay, fii ma ci la nga xam yej moo def na boole xulubuhum xol yi alallahi ci Yàlla taala. Nami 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 góor ñi daal bu ñu ko xoolee mooy loo xam mooy xol boo xam ne dafa dajee ci Yàlla taala am koy. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa axir. Jaami dafay nekk benn kii rek direct, dégg nga?
Waaw, dama koy bësaan. Dama koy bësaan mu dem, bii rek laay xaaj. Damay soxla xaaj.
Ne faslu fi zikri ibnayhi wa wafaatuhuma baadahu radiallahu anhu. Gaadara cheikhu farisay xalbati al-irfaani xafat min zikrihim budalaau sayida xalqi awsiya imaami min imaamin daanat lahu al-anbiyaau yowma aasha al-kabiru xaa sininin baada cheikhi amaatahu al-ashqiyaau qutila al-badru najlu cheikhi shahidan fi jihaadi al-atraak fihi ridaau zumma aasha al-humaami tis'a sininin baada laamin kama xakka suadaau naslu cheikhi min alxabibi jamian gayra bintin wa duunaha aluzamaau. Xaatimu silki. Am na téere jaame dafa def xaatim, waaye xaatima silki. Qad nazamtu daraari fiika matxan maa xaakahu shuaraau. Yeneen téere mi ngi def maa xaatahu, waaye maa xaakahu shuaraau. Raajiyan minka lil qabuli wa fakkan min jurumi fa leylati laylaaw. Muxkaman nasji zaanuhu. Téere yooyu yeneen jaame yooyu ñu ngi def zaatuhu, waaye zaanuhu la. Xusnu sabkin qad tajallat min washfiha suanaaw sunaaw. Xubbu cheikh Tijaani xarraqa qalbi fi amri li cheikhi dawman xibaaw. Saaxi inni sakraanu xamri hawaau haazilu lxibbi fihi hum shifaau. Innani muxraqun bi baxri xabibi xarraqat qalbiya albarra wassamaau. Qatala nafsa ishqu ahmada cheikhi wa rajaa'i ba'da alfanaa'i baqaau. Naylu irfaani zaatikum wa sifaatin huwa rajaa'i wa misluha al asmaau. Téere boobu mi ngi def wa qabluha al asmaau. Zumma fatxun yuniilu mar'an mar'an la lihaadin xabada huwa bihi yazulu shaqaau. Zumma uxra ma'aaribun anta adra xaqiqan kulla zaaka anta rajaau. Laysa lii duna ishqi ahmada zaadun zumma aslun min dunihi al abaau. Zaaka cheyqi wa zaaka faxri wa xibbi zaaka min amraadi alqulubi shifaau. Zaaka xaajun wa zaaka abdul ilaahi gawsu asrin qad xaqa fihi thanaau. Qad tawassaltu bil imaami zaimi wa shuyuuqin awsaafuhum atqiyaau. Ridallahi an jamiici fuhulin wa raddu lwirda kulluhum mashyuqaau. Fassalaamu ala rasulin azimin xulquhu qad azzat bihi albatxaau. Wa salaamun alayhi xadda bixaarin wa nabaatin tamudduhu alqarqaau. Wa salaamun alayhi. Wuteeg naa téere bi. Téere bi dafa def wa salaamun alayhi xadda nujumin zumma qatrin wa baadahu xasbaau. Dégg nga? Mu dafa wa salaamu alayhi xadda bixaari zumma al ashjaaru baxdaha alqarqaau. Wa salaamun xadda nujumin zumma xatrin wa baadahu xasbaau. Wa salaamu ala darixi imaami duunahu almisku walkiba wa shadaau. Wa salaatun ala nabii dawaaman di fa xalqi ilaahi zaaka al ataa. Bi muy da wa salaatu kazaaka tudaafu dawman di fa xalqil ilaahi xiina liqaaw. Tashmalu al aala wa sixaaba jamian lam yanalha iyaau wal inhaaw. Bi muy def tashmalu al aala wa sixaaba jamian laysa yaaru sarmadan intihaa. Bunt bi ñu ngi tàmbaliwaat jaamiu jawaami ci tuxfatul ataib al anfas Ci bunt bi nga xam ne ci lay bàyyi di taggee Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu. Ci suñ juróom, ci suñ fukkeeli darsu ak benn ba tey, jumoo ci li Cheikh Ibrahima Niass wax rek radiallahu taala anhu: wa aleykum bil muhaadathati fi shaani alxatmi tijaani ma ahbaabikum wa xususan fi ramadan. Bàyyi mi ne ni ngeen bëri li ngeen waxtaanee Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu ànd ak soppe yi, waaye rawatina ci weeru koor. Ba tey ñu ngi ci hamziya bi nga xam ne moom la taggee Cheikh Tidiane radiallahu anhu ci jeextal maa bi. Bunt bi moo lay jàngal doomi ñaari doomi Cheikh Tidiane yi ak faatu giñ faatu gannaaw Cheikh radiallahu anhu. Mi ne xaadara bàyyi na. Xam nga nettali woon na la démb génn ak àddina Cheikh Tidiane radiallahu anhu, ba mu amee 80 at ci dundam ci la génn àddina. Ba mu génnee àddina nag, moom Cheikh bàyyi woon na fi ñaari doom. Cheikh Tidiane am na ñeenti doom: Mouhamadul Kabir ak Mouhamadul Habib al Kabir, Mouhamad Habib al Saghir, Mouhamadul Muxtaar, ak ñeenti jigéen: Lalla Fatima, Lalla Aïcha, Lalla Zeynabu, Lalla Saadiya. Ñii ñooy doomi Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Am na juróom ñetti doom, ñeenti yu góor ak ñeenti yu jigéen. Waaye ñooñu ñëpp dañoo génn àddina ci jamono, ba mu des ñaar la fi bàyyi, muy Mouhamadul Habib ak Mouhamadul Kabir. Mouhamad Kabir ak Mouhamad Habib. Mi ne xaadara bàyyi na acheikhu sëriñ bi farisay xalbati irfaani, ñaari lefam gawar ak xam yàlla. Ñaari, maanaam ñaari farisi gawaram xam yàlla, nga xam ne ay faris lañ. Xafat oyof na min zikrihim ci tudd leen budalaa u budalaa yi. Abdaal yi nga luñ foor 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 foor, ñaari doomi Cheikh Tidiane yooyu radiyallahu anhu ñoo leen gën a foor. Buñ jëloon ñaari doomi Cheikh Tidiane yi, jël abdaal yëpp peese leen, ñaari doomi Cheikh Tidiane dañ leen lëng ci seen maqaam yi leen yàlla jox. Sayida xalqi, sang mbindee fi, awsiya dénk na li imaam yi ñeel imaam sama min imaamin ci imaam daana jege na la wuñal al anbiyaa yonent yi. Yow ma aasha, bés ba dundee alkabiru Muhammad Kabir xaa a sininin 8 at baada cheikhi gannaaw sëriñ sama, amaatahu la ray ko ashqiyaa u way texee àddina. Fii mi ngi def aasha nadbu, wax ne bi nga xamee ne Muhammad Kabir doomu Cheikh Tidiane ba mu dundee ba Cheikh Tidiane génnee àddina, gannaaw Cheikh Tidiane 8 at rek la dund gannaaw Cheikh Tidiane, ña ray ko, moom dañ koo rey. Yow mi ñu topp ci téere boobu, aasha dund na an nat bu sang ba al Kabir Muhammad Kabir xaa a sininin 8 at. Dégg nga, bii lu leen utale mooy yow ma aasha al kabiru. Xutila rayeef na albadru weer wa, dañ koo rey. Najlu cheikhi kay doomi sëriñ sama, shahidan muy aji shahid fii jihaadil atrak, ci jihaati waa Turki. Fii nekk na ci moom Muhammad Kabir arida u ngan maandem. Dafa am benn jihaad bu ñu doon tuddee jihaad waa Turki di ko doon def, ci jihaad boobu ci lañ ko reyee moom Muhammad Kabir. Gannaaw ba Cheikh Tidiane génne àddina ba am 8 at ci la génne àddina moom. Zumma aasha topp dund ba tey alhumaamu sang ba tisa sininin 9 at baada laamin gannaaw ak 30, kama xakkaa naka nettalee ko asuadaawu way texe. Dégg nga, mi ne ba tey bii mi ngi def aasha dund na an nadbu sang bi alhumaam kay sang tisa sinin 9 at baada laamin kama xakkaa suadaawu. Muhammad Habib moom gannaaw Cheikh Tidiane dund na 39 at, moom itam soogu génn àddina. Waaw, Muhammad Kabir moom mi ngi juddoo Abi Samxuuna, fa la juddoo. Muhammad Habib mi ngi juddoo Faas la juddoo.
Kon nga gis ne Mouhamad Kabir moom moo mag Mouhamad Habib, ndax moom Abi Samgoona la juddoo, dégg nga. Naslu cheikhi, ngir teeg sëriñ bi, minal habibi, tukkee noona ci, tukkee koona ci Mouhamad Habib, jamian, mboole seen. Seeti Cheikh Tidiane yi ngay dégg yëpp nag, ci Mouhamad Habib lañ jógee, Mouhamadul Habib ci lañ jógee, waaw. Xayra bintin, lu dul benn doom bu jigéen, wa duunaha, yées na ko, al uzama, woy màgg ñi. Bépp sëti Cheikh Tidiane boo dégg rek, buñ ko delloo rek ci Mouhamad Habib lay dellu, mu jëm ci Cheikh Tidiane. Loolu loo ci déggee mooy Mouhamad Kabir bàyyiwu fi doom yoo xam ne mën naa jur di jur di jur ba am ay sët, dégg nga. Sët yëpp ci Mouhamad Habib lañ jógee. Ni ngi nga xam ne mbooleem sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Fatimatu Zahra lañ jógee. Waaw, yonent bi am na ay doom. Am na Zeynabu, am na Roqeetu, am na Umu Kalzoom, am na Xaasum, am na Abdullahi, am na Ibrahim. Waaye doom yi góor yëpp moom ba mu amee, bañ amee 10 at, bañ amee 17 weer ci lañ génn àddina. Doom yi jigéen ñoo jot a màgg ba amoon nañ ay jëkkër ba sëy. Waaye ñoom ku nekk kenn bàyyiwu fi doom. Zeynabu bàyyiwu fi doom. Roqiyatu kazalika, moom sax amutoon doom. Umu Kalsum moom itam amul doom. Fatimatu Zahra moom moo am doom, Xasan ak Xuseyn ak Muhassin. Mboolem sëti yonent bi yëpp, surafaaw yi, askanu yëpp ci Fatimatu Zahra lay dellu. Cheikh Tidiane, mboolem sëtam yëpp yi nga xam ne ñu ngi leen di tuddee sëti Cheikh Tidiane, ay surafaaw, seen cala la ci Mouhamad Habib mii lay dellu. Bàyyi mi ne xaatima silki, maam yow aji mottali ràngal gi. Te mooy Cheikh Tidiane mi nga xam ne moo mottali ràngal gi, mooy ki nga xam ne moo kasse wilaaya la ci jublu, mooy xaatima wilaayatil muhammadiya. Bàyyi ne ko xad nazamtu, nosew naa, nos naa daraari wurisi durru fii ka ci yow mat xam tagg. Tagg yii ma la tagg nag, nose naa ko mu mel ni wurisi durru. Maa xaakahu, nettaliwu ko, wala mosu koo nettali shuara, woykat yi. Way yii ma la woy nag, benn woy ku ñuy tuddee shaayir, woykat, kenn mosuloo woy woy yii ma la woy, ndax damaa nose woy yi mu mel ni wuri si duru. Noonu laa ko nose, dégg nga. Beneen téere mi ngi def maa xaatahu, waaye damaa yaakaar ni ndax maa xaatahu làmbawut lay firi bale ashuara, woykat yi, dégg nga. Mi ne nag raaji yan may aji yaakaar min ko ci yow lil xabuli, ñeel nangu. Maa ngi yaakaar ci woy yi ma lay woy pour nga nangul ma ko. Wa fëkkan, ak nga xob bi, min juróomi sumay bàkkaar. Woy yi tamit sama bàkkaar yi ma am yépp. Waaw, loolu nag tawaadoo la. Bàyyi wax na ne xayaati la tasima fiha wala laxwa, sama dund bi defuma ci benn bàkkaar. Fa laylati, sama guddi, laylaa guddi la de, sama guddi gi lëndëm la torop. Kon nag lëndëmi guddi googu yàlla na ko dindi. Sama bàkkaar yi bari na, maa ngi koy yaakaar ci wëy yi, tolof tolof yi ma nekk ak jafe-jafe yi ma nekk ak guddi yi lëndëm yi ma nekk, lépp mu dañ ci barke wëy yi. Muxkama nes ji, aji xereñe la rabbu, waaw, aji xereñe la rabbu gi. Zaanuhu, rafetal na ko, xusnu sabkin, rafet ak segg. Waaw, maanaam rafet ak segg, maanaam daf laa nose, daf ko nose, dafa xereñee nose gi, wëy la wëy yu rafet. Ba pare nag segg ko segg yu rafet. Waaw, segg ko, seet baat yi gën a rafet, baat yi gën a rafet nga xam ne arab dana ko waxee, ma indi ko pour woyalee la ko. Xat tajallat, feeñ na, min wash yaa ci ñamam a sunaaw, waa Sanaa ak Yaman, nga xam ne ñoom ñu rafetoon ak ràbb la, ñu rafetoon ak wëy la. Mu ne boo xoolee dafay feeñ ci loolu. Xubbu Cheikh Tijaani, bëgg Cheikh Tijaani, xaraqa, lakk na, qalbi, xol sama. Bëgg gi ma bëgg Cheikh Tijaani moo lakk sama xol. Xubbu Cheikh Tijaani, cofeel ak Cheikh Tijaani. Xubbu Cheikh Tijaani, bëgg Cheikh Tijaani, mbëggeelam moom sëriñ sama. Xaraqa, lakk na, qalbi, xol sama. Fii ci moom. Amri dana ma gëj, amri gëj naa ci sama dund. Li cheikh, ñeel na sama sëriñ. Daw man ak sax xibaawoon ak may.
Saaxi, yow xàndandoor sama, maanaam yow sama xarit. Inni naka man sakraanu xamri hawaa, aji lab laa ci sàngaraaw cofeel ak Cheikh Tidiane. Dama aji màndi laa kon. Inni naka man sakraanu xamri hawaa, aji màndi laa ci sàngarak cofeel ak Cheikh Tidiane radiyallahu. Bu goog dafay dellu Cheikh Tidiane. Aadilu, yow aji yedd sama. Lil xibbi, ñeel cofeel gi, fii ci moom, hum ñoom sufaa woy dese la. Ñi may yedd ci cofeel gi nag di ma ci wax lu nekk, man de damaa gis ne dañoo dese rek, ay safi yu dañoo dese rek. Waaw, waaye man lab naa ci géej ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Inne nii naka man, ndax man màndi naa kon ci sàngaraa Cheikh Tidiane, sàngaraaw cofeel ak Cheikh Tidiane. Mu dëgglaat ko ne inne nii naka man muxraqun, kuñ labal laa, bi baxri xabibi, ci géej ak soppe sama, dañ maa labal ci géej ak Cheikh Tidiane. Xaraqat, xotti na, xalbi, xol sama, albara, jëri ji, wa sama ak asamaan. Xatala, rey na, an nafsa, bakkan bi. Lan moo ko rey? Ishqu ahmada, cofeel ak Ahmad cheikhi, kay sëriñ sama. Wa rajaa yi, suma yaakaar, al sama yaakaar, baqaa u mooy des baadal fanaa i, gannaaw ji, gannaaw bu ma demee ba jeex tàkk ba am fanaaw, ma dëppaan nag am baqaaw. Loolu daal mooy sama yaakaar, loolu laa bëgg. Baqaaw ci yëf yi la bokk. Dégg nga, nit du fannaaw, fannaaw nit du ci dëkk, waaye fannaaw gannaaw fannaaw baqaaw rek. Naylu irfaani zaatikum, ak ma am xam jëmmu seen, wa sifaatin, ak seen melo, huwa loolu de rajaa yi mooy suma yaakaar. Wa qabluha, ak njëkkam, asmaa u tur yi, njëkk loolu ti ma xam seen tur yi ba pare, xam seen jëmm yi, xam seen melo yi. Zuma fatxun, topp fatxu yu nilu boo xam ne dinaa amee ci barke fatxu mar an gisuwaay li haadin ñeel haadi, jox ko li haadin ñeel aji jubal. Xabaza baax na lii huwa moom bii nekk na ci loolu yazulu lay dañee ashaqaau te haadi. Ak tamit ma gis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne xar-xaram boobu képp koo gis rek, yow te haadi dañ na ci yow. Waaw, te haadi dañ na ci yow, naka bu say ruuxee ci Hamziya. Bàyyi mi ne Cheikh Tidiane zuma uxra maaribun, topp yeneen ay aajo yoo xam ne ant yow adra xam nga ko. Am naa yeneen aajo yoo xam ne gannaaw ba ma la limalee lii, mooy ma am baqaaw gannaaw ba ma amee fanaaw, ak xam seen jëmm ak seen melo. Njëkk loolu xam tur yi, am fatxu boo xam ne dana ma may ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ak yeneen aajo yoo xam ne yow Cheikh Tidiane xam nga ko, jarul ma koy wax. Xaqiqan, dëkkalal kulla zaaka loolu, ante yow arrajaa u yaa yaakaar bi. Mi ne nag lay sa lii dédd ñeel ma zaadun yóbbal, yóbbul duuna ishqi ahmada, ludut cofeel ak Cheikh Tidiane. Man nag awma benn yóbbal boo xam ne am naa ko, dara awma ko lu dul bëgg Cheikh Tidiane rek moom laa am, radiyallahu anhu. Summa aslun, topp baay, min dunihi yées na ko al aba u baay. Mi ne tamit am naa baay goo xam ne tamit mi Alxaaji Abdoulaye. Baay yi mel ni moom de, baay bu mel ni moom amut. Waaw, ñaar yi daal laa am. Awma benn yóbbul lu dut lii rek laa am, mooy mbëggeel ak Cheikh Tidiane ak baay ju baax am naa. Kon baay ju baax baax na trop. Mi ne ak baay ju baax am na, baay joo xam ne benn baay melu ni moom, muy Alxaaji Abdoulaye radiallahu anhu. Mi baay wax ne jaada zamaanu bi cheikhin naasiin alami wala yusaabiquhu fi dahri min alami. Te tamit baay ju baax la, ndax wax ne jazallahu Abdallahi xayran fa innahu hadaani fa cheytaani lam yanal bi xazi. Dégg nga, wax na tamit ci xàqam, wax doomu Alxaaji Abdoulaye ba mu koy ba muy dem Màkk, mu koy wax ñaanalal, ñaanalal, ñaanal, bul fàtte it sa ki ma la tuddee sa maam Alxaaji Abdoulaye, fa kullu ma nahnu fihi xasanatun min xasanaati. Na nga ko ñaanal, ndax lépp lu nekk ci mbaax rek, ci teraanga rek, benn yiw rek la ci yiw Alxaaji Abdoulaye. Moo tax mi ne ko aw ma dara lu dul baay ju baax. Waaw, wax na feneen ne maa ahbabtuhu li anni walidi, waaye ahbabtuhu li anni wajadtuhu min rijaali. Bëgguma ko ngir lim nekk suma baay, waaye bëgg naa ko ngir dama koo fekk mu bokk ci góor ñi, radiyallahu anhu.
Mi ne zaaka kooku nag may wax cheikhi mooy sëriñ sama. Wa zaaka kooku faxri mooy suma puukare, moom laay puukare woo. Wa xibbiita mooy sama soppe. Zaaka kooku ashifaun saafara la. Min amraadil xulubi ci feebari xol yi. Mooy ki nga xam ne feebari xol yépp moom moo koy saafara. Zaaka kooku xaajun. Mooy xaaj, mooy alxaaj Abdullahi. Zaaka xaajun mooy xaaj. Wa zaaka kooku Abdul Ilahi mooy alxaaji Abdullahi. Kooku mooy xaaj, mooy ki nga xam ne aji na, te kooku mooy jaamu Yàlla muy alxaaji Abdullahi. Xawsu asrin. Te mooy xettali akaan jamono, ndax moo xettali jamonoom de. Ibu Juuf ne Xaaji Abdullahi mbaal ak njàmbaan mbaal nga jën wu mag wi. Yaa ñi teree dee ci miyaa. Waaw, radiyallahu anhu, yaa ñi teree dee ci miyaa. Waaw, kon kooku xettali na jamonoom de. Ndax moo góorgóorlu, di góorgóorlu, di góorgóorlu, am doom yi mu am yépp, doom yu baax yi mu am yépp, ba Yàlla may ko ci ki nga xam ne nag mooy dëj dëpp ga di Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, nga xam ne ba mu ñëwee dafa xettali jamono. Dafa xettali jamono. Fekkoon na jamono bi yépp nekk ci réer, mi ne aw jëddani xaqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Kon xawsu asrin mooy xettali akoon jamono. Xat xaq yéene fii ci moom sanaa un tagg. Alxaaji Abdoulaye moom tagg ko dafa war. Bàyyi nag ne xat tawassaltu dana ma jottaliku bil imaam yi ci imaam bi zaimi kay suma njiit. Maa ngi jottaliku ci imaam bi te mooy alxaaji Abdoulaye mi nga xam ne mooy sama njiit. Wa shuyuqin ak i sëriñ. Ñi nga xam ne awsaafuhum seen melo atqiyaa ñu ragal Yàlla la. Maa ngi jottaliku ci ñoom. Ridallah Yàlla na Yàlla gërëm an jamii fuxuulin ci mboolem kuy yi. Yi nga xam ne war a du rotal nañ al wirda wirda wi. Yàlla na Yàlla gërëm mboolem kuy yi. Yi nga xam ne ñoo fi rotal wirda wi. Kulluhum ñoom ñëpp. Masyuqaa ay sëriñ lañ. Yu kawe yu yëkkati ko. Ñi nga sëriñ ñi ngi jàmm comme Cheikh Omarul Fouti radiyallahu, Seydi Haaji Malik radiyallahu taala anhu. Ñooñu nga xam ne ñoo fi tasaare, dégg nga, tariqa bi ak ñu mel ni ñoom Hamdul Xaafis demet mu jeex, ku yooyu nga xam ne rotal nañ wirdo wi. Ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla gërëm leen. Waaw, ndax dafa tudd Cheikh Tidiane ba pare, ba mu ñëwee ba fii nag muy tudd mboolem saxaaba yi Cheikh Tidiane. Bu waxee dugal na ñëpp, ñoo Ali Harazimi, Tamasini, Demrawi, Seydi Ibrahim Riyahi, ñoom ñëpp dugal na leen. Waaw, ba fii nag Cheikh Omarul Fouti radiallahu anhu, Seydi Haaji Malik radiallahu anhu, Cheikh Alhaaji Abdoulaye, Maam Khalifa, demet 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 ba mu jeex. Fa salaamu nuyoo ala rasulin. Yàlla nekk ci yonent bi azimin kay aji màgg xulquhu jikkoom. Nga xam ne qad azzat teddee na bihi ci mu albatxaaw Màkka. Màkka lu mu tedd tedd nit ñi bëgg ko lool du dara, yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ko juddoo moo tax. Wa salaamu nuyoo alay Yàlla nekk ci yonent bi. Alay Yàlla nekk ci moom xadda bi xaarin comme ni mi géej yi. Dégg nga? Zumal asjaaru topp garab yi. Baadaha gannaaw gi alqarqaaw comme suuf si, comme na suuf si tëb. Fii moom mi ne wa nabaatin ak gàncax yoo xam ne te mudduhu def na tëbb ko alqarqaaw suuf si. Wasalaamu nuyoo alay Yàlla nekk ci moom xadda nujuumin kem li mi biddiw yi, ni biddiw yi toll nu toll noonu Yàlla na ko Yàlla jullee ci yonent bi. Zuma xatrin topp ak toqit wa baadahu gannaaw xasbaahu gembaraay comme ni toqiti ndox yi toll. Nga xam ne noonu lay toqee lu toll noonu Yàlla na ko Yàlla jullee ci yonent bi. Ak comme ni doj yi toll ci àddina bi rek Yàlla na ko Yàlla jullee ci yonent bi. Wasalaamu nuyoo ala darixi imaam yi Yàlla nekk ci dërëb imaam sama ilimaanam sama. Te mooy Cheikh Tidiane. Nga xam ne duunahu nuyoo goo xam ne duunahu yées na ko al misk gëtt ak misk. Wal kiba ak gëtt ak kiba. Wa shaza ak shaja ak gëtt ak shaja. Loolu yëpp ay xeeti gëtt parfum yu neex la. Nuyoo goo xam ne dafay dem ci darix imaam bi. Mel ni dàq mboolem parfum yi. Nga xam ne parfum yi luñ neex neex neex. Nuyoo googu moo leen gën neex. Wasalaatu julli ala nabi Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daw man ci sax difa xalqi ilaahi kem fulandeeg mbindeefi Yàlla yi zaaka loolu ataaw muy may. Bii mi ngi def wasalaatu julli. Ka zaaka na ko noonu. Tudaafu boo xam ne def na làmboo daw man ci sax difa xalqi ilaahi kem fulandeeg li mu Yàlla yi hina liqaa waxtu wañee dajeeg moom. Julli goo xam ne tashmalu def na làmboo aala ñoñam wa sihaaba ak saxaabaam jamian mboole seen. Julli goo xam ne Laysa yaaru déddi gaaral ko sarmadan dappet intihaa ak jeex. Waaw, julli goo xam ne dafay dem di dem di dem te dara mënu koo gaaral ba mu jeex. Bii mi ngi def tashmul daf na làmboo aala ñuy wa sixaaba ak sax jamian mboole seen. Julli goo xam ne lam yenaa deful am ko ixyaaw lottu wal inhaaw ak jeex. Maanaam julli goo xam ne dafay dem du jeex mukk, du lottu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahuma salli ala sayyidil awwalina wal axirin haqa qadri wa miqdaari azim. Lépp lu ci baax ci mbaax ak baay la, lépp luñ ci juum suñ matadi la. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbana atina fi dunya hasanatan.
Amiin. Amiin.